Mu nekk nag, ah waaw, kii de moom yëkkati bi daf ñuy fàttali suñu maam Ablaye Niang, ni mu ko daan waxee, ni mu daan yëkkatee xasida gi rek. Tey ji ñu koy def fii kër sëñ Mountakha. Moo ngoog, président de la République yegsi na, son excellence Bassirou Diomaye Faye mi ngi nii nag. Bu yegsee dañ koy dalal, dalal ko mu toog ak soxnaam ak ministre yeeg yëpp. Laata nag sëriñ bi yegsi di ko nuyu nag, ñu tàmbale seq waxtaan wi nga xam ne président de la République indi na ko fii ci Touba. Xam nga ne nag président dafa joxoon ay instruction lépp lu jëm ci màggal gi. Noonu la ko waxee sax ci journée de l'arbre bi. Nee na leen bu ma fi jógee nag, xam naa du yàgg lool, ma ñëwaat fi joxe instruction màggal gi nag, lépp loo xam ne de jëm na ci wàllu ndox mi, jëm ci wàllu courant, waaye rawatina ci wàllu ndox mi ak ci wàllu assainissement bi nga xam ne jamonoy nawet lañ nekk. Bu tawee mu bañ a taa, wala bu taayee ñu gaaw pompe ko, ndox mi bañ a dem, mu bañ a sonal ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi, ndaxte oto yi dañuy daw, nit ñi tamit foog ñu am fun jaar. Donc loolu yëpp moom lay ñëw nag xool ba xam service yi matala nañ ko bu baax a baax. Sëriñ bi tamit wax dëgg Yàlla sant ko bu baax ci mesures yi nga xam ne état bi jël na ko, ndaxte jëruñu boobu ba léegi ñu ngi fiy jaabante. Président de la République mi ngi nii ñëw toog nag, mu ngoog installé nañ ko mu toog. Bassirou Diomaye Faye ngi nii nag toog na, ñu installé ko nag. Du yàgg dara nag ngeen gis Sëriñ Mountakha Mbacké daal di ñëw, ku tedd ki. Donc ñëw nag xayma li nga xam ne moom moo di lépp loo xam ne ay mesures la yoo xam ne jël nañ ko ci màggal gi nag, xool fan lañ ci toll, ndaxte xam ngeen ne ajjuma la, tey la altine, daanaka talaata, àllarba ak alxames rek moom moo ci des, daanaka 3 fan ñu yegg ci rek bés bu sell boobule, laata ñuy jëm ci cérémonie officielle bi nga xam ne nag dina am lendemain bi ci ëllëg gi, mu di samedi bi. Sànq nag maa ngi leen ko doon wax, RTS sax xam ngeen ne jël na matuwaay yëpp, dispositif bi yëpp ñëpp jël nañ ko, ba tax na lépp loo xam ne daal ay image la ak lépp loo xam ne war ngeen ko rek dégg ci discours président de la République wala ci kaddu xalif bi, sëñ Bass jottali ko, di ngeen ko mën a dégg, ndaxte nag matuwaay yëpp jël nañ ko daal ba ngeen mën a am dégg lépp loo xam ne mën ngeen am nga soxla ngeen ko rek ci ñëw njiitu réew mi fii ci Touba, ngeen seetaan ko, dara lu leen ci rek. Noonu nag lañ ko defee ci wàccaayu màggal gi boobu ba léegi, daanaka 10 fan ak lu topp ñu nekk ci wàccaayu màggal gi, ba nga xam ne daanaka 3 fan moom moo ci des, ñu yegsi ci bés bu sell boobule. Donc kon télévision nationale ak ay seen it ay techniciens am nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo, di techniciens yoo xam ne ba ñu yegsee rek démb ak bërki démb dañoo tàmbale liggéey bi, tàmbalee rek ñëw fii, dañoo wàcc oto bi rek ñëw kër xalif bi Serigne Mountakha, daal di def câblage bi nga xam ne nag bëgguñu dara betti leen, dara rëcc leen. Ñu leen di ndokkel tamit ñoom technicien RTS yi nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo, muy preneur de son yi, muy caméraman yi, muy ñi nekk ci car bi, muy ñi nekk ci waa faisceau, waa réseau énergie ak ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ay yoo xam ne jàmbar lañ ci liggéeyu Serigne Touba bi. Moom ñoom tamit Serigne bi mi ngi leen di sant bu wax, ndax at mu jot noonu lañ koy defee, taxaw ci màggal gi ba mu yegsi ba jàll, ñu jëm ci cérémonie officielle bi. Kon Serigne bi tamit mi ngi sant waa RTS bu baax a baax, moom Sëñ Mountakha mi ngi leen di sant bu baax a baax ci rek taxawaay bi nga xam ne RTS am na ko ci màggal gi, wàccaay bi ak tamit bu màggal gi yegsee. Kon mu ngoog, donc xam naa gis ngeen ko ne ngi taaxeerlu nag kilifa gi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, daanaka léegi mu yegsi, moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké léegi mu yegsi. Waaye nag gis ngeen tamit ba tey rek xam ngeen ne directeur général Pape Alé Niang tamit moom it ñëw na fi bërki démb, ñëwit seet si xalif bi. Wax dëgg Yàlla, sànq maa leen ko doon wax, lépp loo xam ne tey ñi ngi ko fiy liggéey tey jii taxaw na ci taxaw bu am solo. Moom tamit directeur général Pape Alé Niang ñu koy sant bu baax, di ko ndokkeel ci bés bi, di ko ñaanal Yàlla tamit yéen bi woyof lool ci kawam ak waa RTS yëpp, Yàlla yokk xéewal yi. Voilà, moom tamit lépp loo xam ne am na ko ay ambition ak ay projet loo xam ne da dina ñëpp jëmale RTS ak Sénégal kanam, Yàlla taxawuñu ci bu baax a baax. Donc ci nga ci barke sëriñ bi nga xam ne moom ngërëmam rek la ñuy sàkku bu yegsee. Donc mu ngoog, autorité yi ñu ngi fii toog. Aïda Mbodj ngi noonu, mu nga xam ne moom mooy DER, yegsi na. Aïda Mbodj, directeur général bu DER, moom yegsi na fii. Directeur généraux yi ñoom ñëpp ñëw nañ, ñu ngi fii donc di def liggéey bu am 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 solo. Donc mu ngoog, xam naa nag sëñ bi dina gën a insister bu baax a baax ci dem beeg dikk bi. Xam ngeen ne nag lépp lu jëm ci wàllu kaaraange dem beeg dikk bi, xam naa nag président dina ci gën a insister ak Cheikh Bass tamit dina ci gën a insister, ndax màggal gi tamit ku fi ñëw da ngaa war a yegg seeg jàmm, ñibbeeg jàmm, yàgg sa njaboot. Du ñàkk dina ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di chauffeur si, Ñu daw ndànk tamit, képp koo xam ne li nga war a yeb moom nga war a yeb, nga yeb ko ba doo yokk li nga xam ne moom moo di place yi, teg ko tamit ci yërmande, ndaxte màggal gi bu yegsee ñëppay bëgg a ñëw. Donc tamit ñu def yërmande ci paas yi comme ni ko ministre El Malick Ndiaye santaane. Donc ñu def ci yërmande ba xam ne màggal gi moom lépp loo xam ne war nga ko ci lekk ci sa wërsëg rek di nga ko ci lekk ci kàttan ak suñu borom ak ci ndimbalu sëriñ bi. Xam naa dinañ gën a insister ci li nga xam ne moom moo di kaaraange gi fi mu nekk nii ci Sénégal, rawatina waaye jamonoy màggal gi nga xam ne ci la ñuy nekk, ndax xam ngeen ne daanaka bu àllarba jotee rek daanaka ñëpp dañuy ñëw. Alxames nag moom mooy bés bu mujj bi, daanaka moom bu alxames jotee moom Touba moom ñëppay ñëw. Donc xam naa ne dinañ gën a insister bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di kaaraange gi, sécurité routière bi ak Agence nationale de la sécurité routière. Mu ngoog, je pense que ni waxtaan wi bu tàmbalee rek dañuy dugg ci salle bi daal di leen bàyyi ngeen mën a topp waxtaan wi nag tey jii. Waaw, mu ngoog, dañuy xamle rek ne sëriñ bi mi ngi waaj a yegg si, Ñu xàll yoon wi te ñi nga xam ne dañoo taxaw ñu daal di toog, ndaxte kilifa gi mi ngi waaj a ñëw, ñu defaraat toogaay yi bu baax a baax.
Nañu yegg suuf.
Moom nag la ñuy annoncé ci salle bi noonu, yàggatul. Fi mu nekk nii nag ñii nga xam ne ñoom ñooy filmer rek ñoom ñoo taxaw fi mu nekk nii, moo di journaliste yeeg yooyu ngeen koy gis ni daanaka kon Serigne Mountakha soreetul, mi ngi fii ci salon, beneen salon bi daanaka soreetul, moom rek la ñuy xaar, président moom lay xaar. Cheikh Bass a ngi noonu ak waa kër Serigne Touba yëpp, sëñ Bass Porokhane, ñoom ñëpp, sëñ Moussa Nawel ak ñoom ñëpp ñu ngi fi.